Suñu waxtu léegi mu xoccu jëm ci jeex. Aïssata Tall Sall, recours ba mu dugaloon Abdoulaye Ndiaye jëme ko ci Conseil constitutionnel ngir ñu tas bureau assemblée ba, ginnaaw ba ko El Malick Ndiaye taxawalee ba noppi, dañ koo daal di rejeté. Maanaam mu ngi firndeel ni kon El Malick am na ndam ci kaw Aïssata Tall Sall mi nga xam ne doon nga ko tudd sànq. Nee nga moom wàllu droit moom kenn mënu ko ci, donc rejeté nañ recours am. Ban jàngat nga ciy def?
Ban jàngat laa ci def? Man damaa jàpp ne réew mi amul justice, amul justice. Ousmane Sonko, xam lan la waxoon? Mooy maanaam ministre de la justice rek ñi fi nekk ñëpp politique lañ leen fi tegee. Daa tànnoon ay nitam teg leen fa ñuy politique. Dossier bi politique la, ay politiciens ñoo fa nekk. Sénégal ci boppam moo dugg ci guta. Conseil constitutionnel bi politique a fi nekk, ñëpp ci politique lañ nekk.
Mais Ay magistrat ngay wax.
Maanaam da nga ma dëgg lool rek. Xam nga
Waaw, non, dama lay fàttali rek, ay magistrat ngay wax.
Dama ne man ay magistrat yi fan lañ jógee ci assemblée? Dañuy yàlla wala dañuy yonente bi?
Ah non, dama lay wax rek.
Dafa man xoolal, duñ yàlla, duñ yonente bi.
Te changé guñ leen de.
Na dama ne duñ yàlla, xoolal, duñ yàlla laa wax te duñ yonente bi. Bureau assemblée nationale, bu fekkee dañ ko teg ci yoon, dañ koy tas. Parce que ñoom poste huitième vice président bi ñoom moomuñu ko. Moo noonu ñëw ne def leen ko, delloo leen ko, waaye loi bi daf ne yéen jigéen ngeen war a joxe, ñu rectifié waat ko, ñu ne joxe leen jigéen. Mais El Malick Ndiaye bi mu ñëwee ak ñàkk expérience am assemblée ak ñàkk xam-xamam moo tax mu doxale noonu. Mais Alioune, réew mi fii mu toll doxut ci jub, doxut ci jubal, doxut ci dëgg, doxut ci yenn. Ay politiciens ñoo fi ne. Kuy politique génn ministre de la justice maa la nommé, dañ laa fal ci sama xalaat. Ministre de la justice buy politique la. Ousmane Sonko li wax ci campagne ñëpp dégg nañ ko. Ci ëllëg sa lañ dem wëri Barthélémy Dias, jàpp ay nitam. Ça veut dire que réewum Sénégal moo dugal boppam ci guta parce que moo jël ay nit yu mel ne Pastef jox leen pouvoir. Léegi nag li am ci réew mi nii baax na. Dina tax bu subaa nit ku mel ne Ousmane Sonko bu génnatee ci Sénégal, Sénégalais yi gën taxaw ne Sonko génnoon na fi. Nit ku mel ne Ousmane Sonko bu génnatee ci Sénégal toog fii di live rek di wax, dañ naan ko non garaaw, ñun duñ la gëm ndax Sonko jaaroon na fi. Ndax ku mel ne Sonko lam daan wax moo tax Sénégal dugg ci góotu gi jox Sénégalais yi réew mu tële. Mais Aïssata Tall Sall dugal na recours, ñun dañoo am soxla ci loolu. Poste vice président fu mu ñuy yóbbu ak lan la ñuy dem? Dañ leen di wan ne ñii dañ leen di wan seen bopp, ñii duñu ay nitu droit, duñu ay nit yu dëgg, duñu ay nit nekk ci bon. Lañ doon wax ci nguuru Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak PDS naan anti système, ñoom ñoo gën a bon système bi lañ leen di wan. Ñun recours yi dara ñoruñ ci de, waaye mbon gu waa Pastef bon la ñuy wan Sénégalais yi pour ñu xam ko, xam ne ñii li ñu leen doon wax naan leen anti système, Sénégal gu baax, Sénégal gu nekk ci jub ak jubal ak dëgg, Sénégal googu lañ jël teg leen ko. Kii nag li mu wax ci baykat yi, baykat yi bañ joxee gerte gi ak semence bi, ay baykatu Pastef ñoo génn defa di vidéo ne Diomaye Faye ak Sonko wax leen ci semence bi ñu jox nii baaxul. Ndax ñu nekk ci région de Louga da comme li saa di wax, bay moom nañoo bay ba pare, ñu nañ dem Louga, gerte ga fay ñor ñu jënd fa stock fa loo xam ne bu déwénee moom la ñu joxee jiw, ndax goo gerte mooy ñor foofu. Man Louga damaa bay 11 ans. Boo jëlee gerte gu dijj gi ñuy bay Kaolack boo ko yóbbu.
Mais loolu yàqu na, dafa périmé. Maanaam pas périmé, maanaam dafa sàlli. Maanaam xam nga luy wax ci. Dem jëndiwaat feneen.
Non, xam nga man bi may bay suñ kër mosuñoo jël jiw état.
Ñaata ngeen daan am par tonne? Par hectare.
Man booba maîtriser gu ma luy hectare, mais xam naa ñun bu ñu daan bay benn 100 kilos gerte, daañu ci am 3 tonnes gerte. Mais booba xoola nawet bi bu jotee, man damaa yenu ay gaal yi suqi ba sama bopp bi leeloon.
Est-ce que xam nga siin seen gerte yow? Boo buñ bindee 100 yow 100 kilos, ñaata tonnes ngeen ci am? 3.
Waaw.
Bu siin mën nga ci am, bu boobaa mën nga ci am 16 tonnes.
Waaw, dama ne ñun buñ bayoon 100 kilos, man gerte bi ma koy mujjee jaay mu ngi yem 200 en 95. Dañ lay fay 180 francs, 200 francs yi ñu bàyyi ba nawet bi di jub si ñu jox la ko. Man maa daan jëli booy man suñ bàyyee sama mag Ibra laay àndal di jaay. Mais comme man dama jàng woon ci mbar wàllu bind bu fay, man maay dem fayee ko ci booy. Su nawet bi demee ba jub si, maay dem jëli ji 200 200 yi. Boo ko dajalee, même bu fekkee sa ceeb jeexoon wala sa diwlin jeex, da nga ko mujjee boobu. Loolu la ñu Abdou Diouf mujjee defal en 95, man en 95. Waaye xam naa ne Louga suñ daan am tokkoor bu dëgër, dañuy dem jëndi jiwu Kaolack bi pour bi ko foofu, parce que bu ñu fa bayee fure gi du baax, ngooñ rek la ñuy am. Ci laa xam ne semence bi ñuy bay Kaolack ci suuf su dëgër si doo ko bay ci suuf su joor. Moo tax bi ñu ko séddalee, ma gis gerte gi, laa leen gerte gi ñu ngi koy bay fii, mais bu ñu ko bayee fii, bu nawet bi jeexee mën nañoo am ngooñ mais duñu am gerte. Léegi nag ba booba waa Pastef am na ñoo xam ne def nañ ay vidéo ne na ci ministre wax, parce que ñoom am nañ honnêteté ne léeg-léeg bu dara baaxulee dañuy wax ne baax, parce que loolu secteur bi ñu nekk la ñoom. Bi ñu ko réclamé tey bi ñu amee dëgg, ñoom am na ci ñoom ñu defaat ay vidéo ne lii waxoon nañ ko avant mbay mi. Kon nit ñi waxuñu pour na bon. Xam nga da nga wax lu am solo, dañ ne dëkk état du créer, état condition rek lay créer condition. Xam nga tey bu ñu nee bay tey gerte am na diwlin, ñun ñu exporté diwlin. Tey Sénégal ñu bëri ñuy jënd diwlin gi. Man sama rakk boo demee mu ngi dem di jëndi gerte.
Pourtant moom li muy jënd gerte, jënd ko pour di ko jaayee ji chinois yi. Dafa am ay industrie di diwlin yoo xam ne moom lay def, moom ci lay ci li muy segal lay jënd di ko jaayee. Te instant yi boobu ba léegi mu ngi ci àll bi di jënd di
Te moom diwlin googu bu paree da koy jaay bitim réew de. Maanaam li mu koy jaayee. Maanaam dafa am ñu koy jënd si léegi spécial.
Waaw.
Parce que suñ diwlin googu dafa gën.
Waaw, suñ non suñ diwlin moo gën, mais moom dama ne la bu ko jaay ñun, xam nga man bu jàllee feneen, mais damaa ba xam ne ñun suñu famille yépp moo ñu jaay diwlin.
Ah.
Bu fekkee Sénégal yi dem nañ jëndi ko, kon kuy jënd bitim réew du am du jënd.
Waaw.
Du jënd. Tey ceebu Waalo bi, industrie la defar Waalo di transformer ceeb di ñu ko joxaat ñun. Ku ne ci famille bi da ngaa ñam ceeb bi mu neex di rees, da nga koy woo téléphone di ko jënd. Dama ne loolu.
Mais Macky Sall bi mu koy def booba 630 000 tonnes lañ doon am par année, mu ne autosuffisance en riz, ñuy far di importer 1 million 300.
Mais da kii ça man may de ko ne Cheikh Amar, ñëpp di ko tasaare fépp ci ay fournisseur, ay fournisseur laa wax, ay fournisseur yu tegul liñ marché appel d'offre yi ñu gagné woon ci marché mbay ci Sénégal, teguñu ko ci yoon. Dama ci wax.
Waaw.
Moo tax Cheikh rakkam bi mu génnee di wax ne Macky Sall dafa ameloon Cheikh Amar xaalis, dama ne ko hé, boo weddee ma wax la.
Mais yow li ngay def nii.
Waaw.
Maanaam tey Baye Cheikh Ndiaye di ko def.
Waaw.
Keneen ka ma xam Saalum di ko def tey ci Pastef. Ñu koy déglu, ministre bi di ko déglu di nangu.
Waaw. Waaw.
Su fekkoon seen ministre doon nañ la déglu.
Waaw.
Sénégal weesu na fii.
Ay Non, déglu nañ ma ndax waa ji fay ñu ko.
Bon.
Déglu nañ ma parce que waa ji fay ñu ko.
Non, waxuma entre waa ji ba ba kii di defar affaire yooyu te demul fenn.
Waaw.
Gars yi dañoo nekk di masqué.
Waaw.
Xam nga ku ñëw di jël importer 630 000 tonnes bi ngay doog a jël Sénégal.
Waaw.
Nga ne def autosuffisance en riz avec Pape Ablaye Seck, nga pare Sénégal di importer, continuer di importer 1 million 300.
Xam nga lu ñu xam nga lu ñu yóbbee lool, xam nga lu ñu yóbbee lool, population bee yokk li daan lekk ceeb ci dëkk bi.
Non, non, ku yokk ceeb waaye non pas.
Aline, Aline.
Waaye diggante bi li fi yokk.
Ñun ñuy jël réew mi, Aline, Aline, ñun ñuy jël réew mi 14 millions d'habitants.
Non, yow yaa ne déedéet.
Aline, ñun ñuy jël réew mi 14 millions d'habitants la.
Léegi 18 millions.
18 millions la, 4 millions bu ci yokk.
Non, Pape Ablaye, non, booba 16 millions lañ.
lii lekk ceeb ci réew mi
Non, booba 16 millions lañ. Non, xam nga déedéet.
Déedéet, 14 millions la.
Non, xam nga tey Inde.
Waaw.
Googu nga di la jaay moo la population.
Waaw.
1 milliard 400 lañ.
Mais ñoom Ñoom dundewuñ ceebu jën.
Daanaka 1 milliard 500. An kay, non, dundewuñ ceebu Non, mais dañuy lekk ceeb.
Ñooñu dundewuñ ceebu jën. Mais Mais dundewuñ ko ñun ñu koy dundee.
problème bi. mais Inde doomu ja dama ne non, Sénégal gis nga baykatam.
Waaw.
Yow xam nga luy wax ji mooy li nga wax sànq nii.
Waaw.
Xam nga man taxaw naa fii wax li may wax. Xam nga yow yaa ngi ne ba ñu daan bay nangam. Ci Macky Sall renouvelé li ñu jot a renouvelé joxee guñ ko.
Waaw.
Moom la Moustapha Cissé Lo doon wax. Ba naan la fi nekkoon ba nëga ni yéen a ngi koy def, am na ñu ngeen topp wóolu leen jënd ci ñoom te dañ leen di dóor. Da ngay ñëw jox kii ne ko bayal ma pour bay li war a doon jiwu. Booy ñëw di visiter mu daal lay yóbbu lu yëpp tool yóbbu la fa ngay ñëw di xool. Ci jamonoy Macky Sall ak ci jamono ju nekk ak yooyu ñu ngi koy expliquer. Dinaa fi invité benn jour comme xeltu la. Ma invité Baye Cheikh Ndiaye mu expliquer la. Xam nga kooku buy wax.
Man mi Ah.
Xam nga kooku buy wax.
Cheikh yónnee naa ko ba ci jamono yi mbay mi amee.
Waaw.
Yónnee naa ko ab opérateur économique boo xam ne ay baykat la ci biir tool yi, Cheikh Diop directeur, yónnee naa ko. Ne ko man li tax bu ñu eggee fii nañ invité opérateur économique yi nekk ci terrain bi di ci liggéey ñu dem, yónnee naa ko moom émission.
Non, xam nga.
Ñooñu laa wax, bi ma ko yónnee 7TV dañ leen jël defal leen plateau. Parce que ñoom bëggoon nañ ñoo xam ne ay acteur lañ ne ci terrain bi di ci wax.
Xeltu moom ñun xëy na émission bi moo de na te man jàpp naa ne mën naa nekk mën nañu invité tey.
Te bi ma ko joxee laa wax, dama ne 7TV.
Ablaye Ndiaye toog nii. Ba pare nag di nangoo déglu nag. Bu neexul ci yow nga déglu, bu neexul ci man ma non, parce que yow xam nga tey man Yàlla xam na Non, man xam nga man.
Man par parloo laay bañ, par parloo. Saa gis nga bu Sonko defee déclaration de politique générale, teg réew mi ci yoon jëm fu baax, gis nga bis bu tegee fu baax, lu baax laa wax, lu baax. Balaa nga doon xam.
Yow li amee doy doon wax waa ji tudd naa ko léegi nga am wala nag yow bu Sonko doxalee.
Waaw.
Déclaration politique générale ñu commencé. Man xam naa ne bientôt nga ñëw parce que bañoo sa bopp.
Non, de déglu ma saa, xam nga tax, xam nga saa
Dama ne, même boo ànd ak ñun bientôt.
Yow ni nga toppee Sonko di xool lu positif ci Sonko.
Déedéet, non.
Ba doyal.
Non.
Man noonu laa toppee Sonko, xam ne Sonko daan négatif.
Ablaye,
Sonko boo ko joxoon réew mi ba l'an 3000 laa du ko développé ba l'an 3000.
Ablaye, Ablaye.
Sonko laa xanaa nga yóbbuwaat ko ci école mu jàngi.
Ay xeeb nga Sonko.
Ba l'an 3000 laa boo ko joxoon Sonko de Pastef laa wax ba mu daj. Boo leen dajale woon koo ci jox réew mi fii ba l'an 3000 du ko développé.
Ablaye, yow da ngaa neex quoi.
Yow Aliou, ku ñu jox premier rapport deuxième trimestre nga pétrole Sénégal, yow Sénégal fi mu toll nii ku ñemee génn naan budget Sénégal de yow pétrole yaa ngi doon jëndee 600 milliards par an nga doon commandé pétrole bitim réew bu ñëw Sénégal, léegi commandé too pétrole bu la bu doon usine bi sax moomoo ko, industrie pétrole moomoo ko, da nga koy jëndee fii yóbbu ko saar, waaye fayatoo transport bu toll ba nga doon fay. Xanaa transport bi war naa mën a dolleekuwaat ci biir budget bi. Ça veut dire que dama la ma daan wax ca mairie Touba ne maire boo xam da nga am fonds de dotation 4 milliards 400 millions, dem nga nekk maire Touba taxaw ca buntu mairie ba wate budget bi 5 milliards taxaw ci buntu bi dañu ko wax ñun waa sénégalais, ñun murid yi nga xam ne bu ñu dee Touba la ñuy suul da ñoo yeb.
Jaxa yow fa saa est-ce que xam nga suñ pétrole bii?
Waaw.
Maanaam bu Nigéria bi tur bi laay fàtte, qualité boobu la mën a raffiner.
Waaw.
Macky Sall ci boppam SAR lañ fi waroon na ñukk dem ba Kaolack. Xam nga déjà SAR dootul sécurité ci Sénégal. Même pipeline yi traversé port Ba yegg Yaraax ak yooyu ba Mbaaw, benn bu ci nekk norme tey amut. Ci foofu tey da nga waroon a dem, da nga
Central.
Mais foofu
waroon a dem ba Kaolack wala Fatick, non Kaolack sax comme ak bras de mer bi ak yooyu, nga teg fa raffinerie bu bees tàq. Même booy looloo jaral leb. Gis nga booy leb, da ngay leb leb bu intelligent, par leb defaree terre wala BRT wala yu demee noonu.
Mais yow saa yaay wax loolu.
Mais yow boo lebee, bien sûr.
Yow yaay wax loolu yow. Yow lire nga seen conseil des ministres le 12 juin.
Muy
Lan ngeen ci wax? Da ngeen di jëli ji, da ngeen di lever ji fonds 8800 milliards, mais 6400 milliards yi da ngeen koy fay bor. Yow saa def, yow saa dañ ñu ne leen FMI, Banque mondiale, Macky Sall ay dette d'investissement la doon def.
Wala déedéet, non, mais échéance, non, déedéet, déedéet. Xam nga yow
waaw.
Ay xam nga lan moo amoon problème Kaolack? Macky Sall daf ne ay dem ak dikk bi baaxagut, damay investir fi gën a jege.
non, yow li ngay wax dafa doy waar.
Léegi su autoroute bi dem Kaolack, demee Kaolack, ah ba yoon dem ak dikk yomb, ma jël investissement yi déplacé ko. Fi ñu yemoon ci investissement, ñun dañoo xamoon fi commodité yëpp daje. Loolu moo tax ñu doon def axe routier yi ñu doon defar. Ndax mënoo nekk ci defar dëkk bi pareegut, nga bëgg a yóbbu industrie foo xam ne amul accessibilité.
Ah, dem bi waaw. Donc
Sànq dafa wax ci affaire ñoom Samuel Sarr. Président Macky Sall dafa toog na yéen entre yéen yam homme d'affaires sénégalais yi, am na projet yoo xam ne attanoo leen ko par kenn. Léegi mooy tax homme d'affaires étranger yi di ko gagné parce que ñoo leen ëpp capital financier. Léegi est-ce que doo leen boole seeni doole pour ngeen attan yenn marché sénégalais yi? Ñoom Samuel Sarr ak ñoom Arona Dia boole seen doole moo tax ñu attan un investissement de 285 milliards muy centrale électrique bi, tabax gaz bi. Loolu lu ñuy encouragé la. Bu ci ak njubadi amee ci seen biir la ñoom, waaye liewul état. Comme Doro Gueye mañ gàddu ju bëri dem fee nga xam ne affaire privée la, du yoon état ne ci. Ñoom dañuy tuumal seen bopp. Waa Pastef dañuy fekk loo xam ne ñoom seen yoon newu ci, ñu mën ci détaché wu en tant que privé la, mais ñun nañ ci lëjj ba taxal ci seen bopp.
d'accord, da nga jàpp ne daal parce que dañoo sib.
Saa waay,
Ndax Doro Gueye APR la bokkoon rek.
déedéet, déedéet, xam nga déedéet, non, xaaral, xaaral, xaaral ma liiral la.
Ça veut dire que ça.
Dafa am lu ñuy wax les conventions d'entraide judiciaire en matière pénale et extradition conclues entre le gouvernement de la République française et le gouvernement de la République du Sénégal ont été signées à Paris le 7 septembre 2021 par le ministre européen des Affaires étrangères. Loolu bi mu amee, ku ñu amalati, maanaam justice su Sénégal ak justice su France, su fekkee ne dafa am lu mel ni, parce que mënoon naa am doomu France bu ñëw fii wala keneen ku dawee France def fa njombe ñëw fii. Bi loolu amee mooy bi Doro Gueye dawee, xam nga warta daw par def li ñuy wax liberté.
Aji nag moom mënoo leen ci jot, mën ngeen ci jot aji.
Non, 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 déglu ma, déedéet, waa déglu ma, xoolal, bul
Liberté provisoire sous contrôle judiciaire.
Non, dama bëgg ndax am aji mën nañ cee jot.
ruubee. Non, non, xoolal, bu ñuy évacuer dara da ngay ba xam nga man tey bu coq à l'âne nii débat bi nekk, loolu du xam-xamee, da ngay bàyyi ñu jukki lii bañ noppi.
Waaw.
Loolu bi ko Macky Sall di def, man damaa jàpp ne c'est à saluer. Loolu bi mu amee, Doro Gueye ñu jox ko liberté provisoire.
Provisoire, waaw.
Liberté provisoire boobu day tax tey ñeneen ñi buñ ko ñaanee ñu bañ, te pourtant da woon daa feebar, dafa déclaré daa feebar, malgré dafa feebar mu daw génn jaar fu warta jaar.
Dañ ko convoqué ñëwul, dañ ko soxlawaat ñëwul.
Kan waaye weesu soxlawaat ñu ne ko bul dem, sa passeport wàcc ko fi, ndeke ne am na passeport diplomatique, dem ba jaar Bissau, xaw ma fu mu jaar génn dëkk bi.
So dafa daw. Bissau de lañ wax.
Waa buñ jaaree fa ba dem ba France, muy dem ñuy jënd carte kii, mu daal di signalé, fekk signalé lañ ko Interpol, duñ ko jàpp andil ñu.
Waaw.
Loolu mooy li fi am. Kon bul ne ay waa Pastef dugal ci wala affaire yoo xam nga man dafa am dossier yoo xam ne gis nga bu ci yeggee, yoo xam nga yaa ngi ni wàllu économie doo ko politique, maanaam tey bu laalee baykat yi wala mu laal entrepreneur yi, yow fi ñu toll bu Sonko waxoon ci lu nangam entrepreneur yi léegi tey nga ree ba sa gémmiñ gi ñëw fi li ngay bëgg farba yow laa yow.
Kan Sonko? Sonko ñun bu ñu tuddoon rek ñu yàqule. Ñun kay boo gisee ñuy mos dara suñu Sonko tuddagul, ñun kay Yàlla bu ñu tudd.
Xam nga li ci am solo mooy.
Mais dama ne ni ngeen def ci Doro Gueye laa wax, mbaa di ngeen am njàmbaar gu toll noonu ci Adji Sarr?
Waaw, non, xam nga Adji Sarr, non, yow procès Adji Sarr, dama ne la, waaye dama ne la Adji Sarr, dama ne la procès day am parce que procès bi dafa war a am.
Ndax procès amnistie moom d'accord naa ñu bàyyi fi loi, bàyyi fi lépp, gàddu Adji Sarr indi référendum bu amul campagne. Ah
Maanaam affaire bi buñ ko defee am kii nu mu tuddati, boo xasee nekk contumace, buñ la xasee jàpp, dafay anéantir, maanaam lañ ca defoon dafay nekkaat à zéro, yow ak moom la. Du yow yaa ne dañ koo violé, dañ koo xoqatal, dañ koo nangam nga dañ koy tegaat, taxawaat, attewaat ko.
waaw, boobu de bëgg naa ko moom.
Loolu Ousmane Sonko la gën a soxla. Mais nag jël ko di ci def communication wala naa day mel ni yow da ngaa xiif kii bu ñëwee pour nga jàpp ko wala nangam ak nangam. Moo tax dossier boobu dañ ci ne nii.
Mais Doro ba tey, Doro dañ cee war a seetal seen bopp parce que affaire privée la, xam nga.
Mais waaye ban si doy waaye affaire privée bu xas yow man ak yow bu ñu doon xeex fii, mais bu ñu ko waxee police ñu naan la police dafa war a ñëw jàpp ñu.
Waaw.
Police sa ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur jokk ci premier ministre, premier ministre président. Bu xasee nekk yow ñu nekk ci affaire publique la jógee ci suñuy mbir. Yow da nga jotee ak nit yenn saa yi bàyyi ko à l'amiable. Maa ngi dégg Ameth Ndoye mi ngi génn di ko wax démb ba naan commencé di jël affaire bi di ko xam nga loolu yabaate weesu. Xam naa beneen jour danañ ci wax teg, parce que tamit gis nga Sénégal liñ fi war a joyanti bari na.
Sorti Ameth Ndoye bi quoi.
Sorti Ameth Ndoye.